Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di ñëw ci li nga xam ne moom la ñuy wax fan yi yëpp, muy coowal Assemblée nationale ak oto yi nga xamante si nii bëgg nañ koo jëndal député yi. Loolu man d'accord naa ci, d'accord naa pour ñu jëndal leen ay oto, waaye yan genre oto lañ leen war a jëndal? Man d'accorduma pour ñu leen di jëndal ay oto yi 50 millions. Li tax d'accorduma ci, du dama leen ko soxore, du dama leen ko iñaane, mais fi ñu fekk réew mi la, le président Ousmane Sonko wax ko, ak yàq gi nga xamante si nii yàq nañ ko réew mi, moo waral lépp loo xamante si nii dañu koy def, danoo war a xool la ca gën a yomb te baax ñu def ko. Foofu laa gisee. D'accorduma tamit aussi député yëpp am oto, parce que am na député yoo xam ne waruñoo am oto, loolu mooy dëgg. Mame Diop, kan moo war a mën a jël oto 50 millions di ko yóbbul? Kan moo war a mën a jël oto 50 millions di ko jox Amadou Ba? Kan moo war a mën a jël oto 50 millions di ko jox Cheikh Omar Anne? Kan moo war a mën a jël oto 50 millions di ko jox Ablaye Sylla? Ci ay député yoo xamante si ni boobu ba léegi jaaruñu fa, te lii ma leen lemal rek, bu dee ñeenti oto la rek, 200 millions la. Après bu ñu indee oto yi, ñoom ñu dem yónni seen chauffeur, ñu jël oto yi gaare ko seen kër. Maanaam dam jàpp naa ne war na noo mën a am oto. Député daa war a am oto, man loolu laa gëm. Mais suy am oto, yan oto la war a am fi réew mi toll? War na mën a am oto 100 millions, waaye dafa war a fexe bàyyi ba réew mi àgg foofu, ndax dafa am ci loxo yoo xam ne ci la ñu jëlee réew mi, muy Macky Sall, mu yàq ko, ñu sax-saxe alali réew mi, dugal Sénégal ci ay det yu metti. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne plan jub jubal jubbanti, plan bu wex xatt la. Plan bu wex xatt boobu nag, buñ koy lekk, du citoyen yi nga xam ne amuñu ndombay tànk, du ñoom dong ñoo ko war a lekk. Ñëpp a war a maase ci plan bi di ci lekk. Moo waral d'accord naa ñu am ay oto, parce que député yi ku ne xam na ne ñi ngi liggéey depuis président assemblée nationale nekk ci assemblée bi ak léegi. Man gëm naa ne biñ leen installé léegi, liñ fi liggéey, nit toog na fi 50 liggéeyu ko. Waaye am na ay député yoo xam ne liggéeyuñu. Yooyu député liggéeyut, man d'accorduma sax ñuy jot seen salaire, asemaak nag ñu leen di joxub oto. Seen salaire sax d'accorduma ñu jot ko, parce que nit ki mënul laa fal boobu ba léegi demoo assemblée nationale, ngay tuuse sa passeport diplomate, di tuuse sa salaire, bépp privilège nga di ko jot, ñu bëgg a jëlaat oto 50 millions jox la ko. Man loolu d'accorduma ci tey, d'accorduma ci suba. 50 millions war nañ cee mën a am ñaari oto ba ñett. Man loolu laa gëm. Oto séeratut, déedéet, oto séeratut, surtout oto boo xam ne mën naa daw ci Sénégal gii. Ah, jàpp naa ne war naa mën a yomb, parce que le président Ousmane Sonko, est-ce que xam ngeen ne jëlut salaire am? Lan moo waral président Ousmane Sonko jëlut salaire am? Mooy fi mu fekk réew mi la, parce que dafa jàpp ne fi mu fekk réew mi ngoram mayu ko muy jël salaire am, mu bàyyee ko Sénégal ngir salaire am boobu lum néew néew am na fu mu mën a dugg foo xam ne mën naa suqali réew mi. Kooku mooy patriote. Waaw, don de soi pour la patrie, même boo nekk au pouvoir da nga ko war a jëfe. Ki nekk au pouvoir sax moo war a gën a jëfe loolu. Yenn yi nga war koo mënal Sénégal. Te li ñu war a fàttali nit ñi mooy oto yi tamit, bu ko El Malick jëndee tamit, député yi moo mënu ko de. Te dañoo war a fàttali ne ci jamonoy Abdoulaye ak Macky Sall ba léegi, saa bu nu masaan jënd oto, député buy dem da nga yóbbaale sa oto moom ko. Léegi nag député yi dañ ne la bu ngeen di dem da ngeen fii bàyyi oto yi. Loolu tamit avantage la ci Sénégal, loolu tamit d'accord naa ci, parce que mbir ñun duñ ñëw rek sànni ko ca àll ba naan d'accorduñ ci nangam ak nangam. D'accord nañ député yi am oto, waaye yan oto lañ war a am ak lan moo tax ñu ne ay oto yii lañ war a am? Mooy fi nu fekk réew mi. Li président Ousmane Sonko wax, rapport yi génnee ko Cour des comptes, CENTIF, pôle judiciaire bi di ko génnee, di jàpp ay sàcc. Loolu moo nu firndeel ne fi nu jëlee réew mi baaxul. Comme fi nu jëlee réew mi baaxul nag, dañoo war a serrer ceinture yi. Bu ñu serrer ceinture yi nag, du population bi rek ñoo war a serrer ceinture yi, ñi yor ay ndombal tànk ñoo ci war a gën a jiitu. Loolu nag jàpp naa ne ni nu ko war a defee Mooy fexe ba nga xamante si nii dañuy yaxanal alali réew mi, xam fi ñu koy dugal, di ko dugal ci farata te bàyyi sunna yi. Jamono day toll foo ne boo demee ba amoo loo dundee, mën a am reer ndékki, waroo cee dugal ay njoganal ak i dessert. Tollaguñ foofu. Jamono mën naa ñëw ci sa kër mu soppeeku ba dessert mën cee dugg, njoganal mën cee dugg nag. Mais Sénégal fi ñu toll moom tollaguñ ci député oto 50 millions, tollaguñ ci loolu. Nañu waxante dëgg, buñ sañoon ñëpp am oto nag, parce que député yi ñi ngi liggéey liggéey bu am solo. Chaque jour yaa ngi xool Cheikh Tidiane yu mu lay wax ne dem naa Géet Ndar, dem naa Mbuur ca tefes ga, nangam ak nangam. Loolu su fay dem oto ko fay yóbbu loolu. Waaye nag am na oto yu yemamaay yu mën a jar 20 millions yu ko fa mën a yóbbu, am na yu jar 10 millions yu ko fa mën a yóbbu. D'accord naa ñu am oto, mais d'accorduma oto 50 millions, d'accorduma tamit yenn député yi man di am oto. Wala su nu ko amee ñu jox leen temps boo xam ne bu ñu ñëwut Assemblée nationale, ñu yónni nit mu jëli oto bi ñëw ba gaare ko ci parkinu Assemblée nationale bi. Su ngeen demee ba jënd oto yi, yéen nit yi suñ ñëwut na ngeen yónni chauffeur mu dem jëli oto bi ñëw gaare ko ci parkinu Assemblée nationale, parce que lu ñëpp bokk ñëpp jot ci. Jub jubal jubbanti daawe xat, le président Diomaye Faye moo ko wax.